Mi dem Touba dana metti lool, waaye terewul de.
Dem rek.
Gaa ñi takk nañu jóg. Ndox mi lu mu sakkan sakkan, gaa ñi nit ñee ko gën a sakkan. Fees del, nee nañ bàtt nañ record bi. Lu jógee 6 millions ci ay doomu aadama. Nee nañu moom wax fa dëgg neex, Touba rek la ñuy topp. Illa Touba gaa ñi dem nañu. Yéen kaay bi dina dikkaat ci bilan bi. Sud Quotidien daal di koy dëggal. 18 safar dans la ferveur. 129e édition bi mastam. Mbooloo mi takku nanu lool nag, foo sànni mbàtt mu takk. Le Quotidien yéene kaay ne tamit ndox mi takkan sakkan na fa lool. Yaa baa fa ni da doon amul ndox.
Déedéet, ñun ñi kay amul ndox tubaab.
Bindi amul ndox. Taarkaal la.
Mais nag am na côté yoo xamante ni, mais c'est-à-dire kër yi si boppam, ndox bi si boppam dafa nangu kër yi. Koñ yu bëree bëri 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 ba tax na oto sax mënu faa jaar.
Mënu faa jaar.
Loolu moo tax corniche bi yëpp démb dafa amoon embouteillage bu énorme. On a fait pratiquement 2 heures de temps diggante.
Parce que ñëpp fa la ñu mën a jaar.
Foofu la ñu mën a jaar. Auto particulier mënuñu woon jaar ci biir koñ. Loolu tam war nañ koo lijjanti loolu.
Wàllum assainissement nag Touba war nañ ko lijjanti. Parce que foo xam ne nit ñu toll ñoo fay daje.
Ah.
Nañ ci taxaw une bonne fois.
Ren xanaa dina doon jàngat.
Waaw.
Te ñu teel cee jël solution.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Foo xam ne la muy génn cim koom ci ay milliards. War nañ ci taxaw nag.
Nit ñi bëri woon nañ de. Te ndox bi terewu leen woon màggali de. Nit ñi bëri woon nañ de. Tubaarikàlla macha Allah.
Bu ñu doon xoola na taw ay xal. Dañuy xuus si xal yi dem.
Dem de walaay.
Takk jóg.
Mambay, nee nañ la ak sa ngëm-ngëm mën nga déplacer montagne.
Wallaahi.
Boo amee ngëm-ngëm, am pas-pas, lu taxaw sa kanam nga romb.
Moo tax it wane nañ ko de.
Maolana Cheikh Al Islam doon na ko wax, mu ne dara jaaxalu ko ci li Yàlla bind yëpp lu dul ki bëgg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne leen ki bëgg li ko Yàlla yen ci ngir li mu bëgg mu yenoo ko te du ko yëg.
Te du ko yëg.
Te du ko yëg.
Gaa ñi yëguñu sa ndox mi.
Barke Yàlla.
Yëguñu sa ndox mi.
Dëgg la.
Yëguñu sa ndox mi. Nee nañ ndox mi bari woon na lool. Waaye terewul mbooloo mi foo sànni mbàttu mu takk. Foo da ngay xool sa bët ba fu sa bët yem. Taalibe yaa nga fa. Fees del. Touba fees na del, moom mooy tubaab dem na Paris.
Dëgg la.
Waaye nag na mu feesee ren jii. Le Soleil yéene kaay ne Touba a refusé du monde.
Am na ñu dugul.
5 millions 875 536 36 mille ci ay doomu aadama. Daanaka ñu ngoon ca capitale du mouridisme. Ñii ñëpp ñu dalal leen.
La ilaha illallah.
Ñii ñëpp gaa ñi dalal leen. Ñenn ñi xam naa tàmbali nañoo ñëw classe Yaasin ngi ndax liggéey bi, mais ñenn ñi dañuy toog de, màggal gi jeexagul, ruusagul. Ruusagul. Sécurité bi nag gaa ñi taxaw nañ ci ba mu mat sëkk.
Muy dëgg.
Naka général Moussa Fall waxe woon, noonu la ñu ko defee. Naka Baye Fall yi waxe woon ndax ndigal jëfe, noonu la ñu ko jëfee. Recommandation yi dañu ko respecté. Yéen kaay bu Vox Populi dana ca dikk. L'info yéene kaay ne affluence et ferveur à Touba. Le Magal a été célébré dans la ferveur religieuse avec des récitals du Coran. Loolu la ñu digle. Déclamation de xasaayid, loolu la ñu digle. Leneen luñ ci toftal rek daanaka nit kee ka si doon. Ax bernde yi, loolu la ñu digle. Loolu la ñu digle. Moo tax noonu la ñu ko diglee, noonu la ñu ko jëfee. La pluie de grâce, ndax ku ko doxalee noonu rek grâce gi wàcc si yow. Ku ko doxalee nanu ko diglee. Yéenekaay bi nee na daanaka nag gaañi noonu lañ ko jëfee. Kon nag yaakaar nañ ne la say ruusandi ci mbégte, la cay ruusandi si ngëneel dana wàcc ci kaw taalibe yi. Aux origines de l'accoutrement des Baye Fall, la police des interdits, immersion au complexe Cheikh Ahmadou Bamba. Yéenekaay bi di ci dikk di ñu war ne rek fii nga xam ne rek moo di ñoom fa nga xam ne doxantu ñu fa. Touba Toubo gis nga ko nii de. Dañ naan nar ndar ràññ, waaye Touba tamit ràññ. Taar gi ñu gis démb ci màggal gi, gis nga nii rek. Du la jox sax da nga naan lii est-ce que Sénégal la? Bu ñu taalee la lumière yi tiim ko nii. Noonu da nga naan ndax Sénégal nga ne.
Ville lumière.
Xeetu taar gi nga gis ci Touba démb daanaka mastam. Defaraat gi ñu ci def te parewul de. Parce que Touba sa kanam parewul de. Day defar te pareegul de. Te de li naan bu fi yemoon sax mu neex. Mais mënu fee yem ndax génération bu ñëw day defar. Xalif bu ñëw day bëgg andi touche am.
Taalibe bu ne bëgg a barkeelu.
Taalibe bu nekk bëgg barkeel parce que ñoom bu ñuy joxe dañu xër. Joxante ñoom du ñu joxantu. Dañuy joxe. Suñu mbokki murit yi loolu moom ñëpp jëwee nañ leen ko. Dañuy joxe. Xamuñu moom yow bëggal rek.
Dañu xër.
Na sëriñ bi bëgg rek, na xalif bi bëgg rek. Na xalif bi bëgg rek. Te loolu si lañu nekk. Xalif bu dikk day ñëw bay bëgg def la nga xam ne ni daanaka dañ naan man ba ma fa toogee lu bees am na fa. Waaye sëñ Muntaxa mi borom mbégte mi def na de.
Def na kay.
Borom mbégte mi al Muntaxa def na li ñu gis démb ci màggalu Tuubaa gii def na. Yéene kaay bi di bés bi le jour daal di say dikk. Doxantul ba sa grande mosquée ba di nga gis ne borom mbégte mi def na.
Doxantul ba sa daaray kaamil, di nga xam ne Almuntaxa def na. Nga doxantu ba sa lan këru xasida yi, di nga xam ne borom Touba def na de. Beyti les merveilles de Touba, noonu la ñu ko tuddee. Daanaka nag Touba wax fa dëgg neex Yàlla. Ah, tarkaal la de, tarkaal la ñuy wax rek. Affluence record, plus de 5 millions di ay si ay pèlerins, ay taalibe yu nga xam ne nii édition 2023 bi daanaka desuñu si ginnaaw. Ndekete di ñoom ñëpp de, tous les chemins mènent à Touba. Daanaka ñëpp dañoo takk jóg. Murit, Tijaan, Laayeen, suñu mbokki chrétien yi, ñëpp ña nga woon Touba takk jóg. Ñi nga xam ne ñoo am lu leen tënk fii, classe Simon gi liggéey gee leen fi tënk, mënuñu woon dem.
Waaye yenu na liggéey bi de.
Non, da koo gérer. Non, Simon ma mënta ñàkk ni mu ko coordonné, gérer ko nii.
Mën nga maa bàyyi.
Très bien. Xam nga ne moom bu fekkoon tënk bi nii ci liggéey bi nii lay def, takk jóg. Kenn du ko gis sa Touba. Boo doon dem fooy daal, Simon? Boo doon dem fooy daal?
Fu ñu ma dalal baax na. Man Touba fu ma dem xet.
Foo dem dugg.
Fu ma dem dugg.
Ñëw.
Jamonoy Serigne Saliou ñëw naa ba ci bunt bi, ab nit xàmmee ma foofu. Te li ma lay wax ni yàgg na de, c'était en 2003. Xaw ma fan la ma xamee. Mënuma yow saa yoo fi ñëwatee maa lay dugal.
Xoolal loolu.
Xaw ma fan la ma xamee. Te ba léegi mënuma la wax ni kii la.
Le Peuple quotidien di ko dëggal, nee na màggalug ren gi 5 millions ci ay doomu aadama du ko ëpp ñoo fa dem. Sapeur pompier def fa liggéey bu am solo. 15 morts daal lañ jot a wàññi.
Aywa.
15 morts, 3707 ci ay gendarme ñu wàcc leen fa, 150 ci ay oto ña nga fa, 80 ci ay motocyclette ñu mobiliser leen. Xëy na amuñu këyit. En tout cas police joxe na ay chiffres am. Wàllum koom gi ndekete yoo murit yi ñoo ko téye, 97 % la ñuy dugal ci koppar ci réew mi ak màggal gi la ñuy dugal ci koppar diggante jënd meex njaay mi. Président Macky Sall nag souhaité na leen boo màggal. L'Indépendant yéene kaay, waaw, buruxlu la, buruxlu kañ la doon ooyee buruxlu ñun. L'Indépendant yéene kaay nee na affluence record lu mas tam. En tout cas diggat na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon màggal yi ren jii. Waaye it nag màggal gi ba tey ci grand place. Réew mi quotidien ñëw na jël na wàllam, la ville sainte dans la ferveur, moom it jël na wàllam ci li nga xam ne moom di màggal gi. L'évidence nee na màggal de tous les records. En tout cas daal dina ciy dikk. Vox Populi ñëwoon na ci recommandation yi nga xam ne gars yi respecté nañu ko. Waaye su weesoo loolu gis nañu it màggal gi nga xam ne nii, waaw, grand place yi la wax, respect des recommandations, daanaka nañu ko diggee woon, na ko xalif bi bëggee woon, almoxaa borom reeju neex ji, borom mbégte mi, na mu ko diggee woon noonu la ñu ko jëfee. Photo bi rafet na de, tarkal, macha Allah. Ñoom Oumy Jaxate seen photo bi ñu jël nii rafet na, rafet na torop. Ndekete yoo nag màggal gi politiciens yi ñoom it burxul nañu. Ah, politiciens yi ñoom ñu ngi burxul fekk fu mu nekk nii xoolal.
Période bu la.
Bu màggal gi wootee ñu buruxlu, fu mu nekk ñu ngi waajal gàmm gi bu ñu war a buruxlu, ku si nekk mi ngi xool.
Xaw ma ban xew la ñu mën a récupérer de, mais mënuñu récupérer màggal Touba.
Sëriñ ñu ko jël Bii.
Ak ñoo ay ci récupération.
Non, surtout ren ji xoolal dañoo fàtt fépp.
waaye du doon bii Waaw, très bien.
fépp la ñu ko def.
Te kilifa yi, kilifa diine yi dañoo gën a téye seen kii.
Ah, ñoo waaye ñoo yey politiciens fi ñu dugg yàqu. Politicien Sénégal gii, suñu politicien professionnel yi dugg nañ ci école bi yàq nañu ko. Dugg nañu ci diina ji yàq nañ ko. Dem nañ ci daara yi yàq nañu ko. Ñoom daal fépp tour de famille sax boo leen fi dugg ñu tas tour de famille. Famille ba jaxasoo. Nos politiciens fi ñu dugg tas ko. Non, dafa doy waar. Léegi nag ñoom màggal gi jëm nañ ci buruxlu.
Amadou Ba, Daouda Diallo.
Madiambal lu mu def? Offre des villas aux employés du journal. Ah, Madiambal loolu la def.
Villa wala terrain?
Offre des villas, ay kër.
Villa de laa gis.
Aux employés d'une.
Madiambal mi daa may ay employés ay kër.
Waaw.
Eh, Madiambal.
Ah mais quand même, oui.
Ñu toll.
Ah.
Tabax ni mu jafee.
Xam na.
Coopérative d'habitat aussi.
Simon, nañu taxawal suñu coopérative.
Xam na.
Nañu taxawal suñu coopérative d'habitat.
Yow yaa ngi ma logé te yow logé goo kenn.
Ma logé moom dina taxawal coopérative.
Logé ñu kon.
Waajal leen de.
Mi ngi ma logé te logé wul sax.
Waaw.
Maa ngi ci nag. Am na sax ku ma defuloon proposition, man maa ci xawoon teg sama tànk rek.
Waaw, def ko.
Déedéet.
Mouhamed Diop doon na si Coopérative
Yëkkati ko.
D'habitat.
Après ma jël la hors antenne.
Ndax madame le maire. Mouhamed Diop.
Après ma jël la hors antenne.
Waaw, jël ma hors antenne parce que am na ku ma ko proposé, maa ci xawoon kii.
Mais c'est honteux, on n'a pas de coopérative d'habitat.
Yoon ñëpp def nañ ko.
Hein?
Ñëpp def nañ ko.
Mi ngi ñaaw.
Ñun nag war nañ ko def.
Ah kat.
Ak fi ñu toll kër gu mag gi.
Fi ñu toll ci réew mi, ñun des médias.
Ma jàmbal kon may na ay employé am kër. Ah waaw, jërëjëf, jërëjëf jàmbal.
Te nous, on est un groupe complet.
Jàmbal jàmb
Je rappelle.
Ma ne ko ma jàmbal jàmb na de.
Jàmm na moom.
Jàmb na ba mu foor. Jàmb na ba mu foor. En tout cas ñi jàmb nag moom fu ñu dem jàmbaaje ko mooy suñu politiciens yi nga xam ne roñ roñ ñu ne den de wutali Touba. Mais nag lu ci gën a yéeme mooy waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoom ci boppam ku si nekk nag xamaguñu kat mooy candidat bi, mais ku si nekk def na boppam candidat ba noppi.
Mais Dem na.
Amadou Ba mii dem na. Takk jóg illaa Touba.
Mais murid la wala.
Abdoulaye Daouda Diallo takk jóg wutali Touba, murid la moom it.
Ah waaw.
Très bien. Aly Ngouille Ndiaye takk jóg wutali Touba, murid la moom it.
Waaw, dañuy màggali dong nag.
Bu gàmmu jotee ñu roño ñu dem nga ne Tijaan lañu. Laayeen yi woote nga ne ay laayeen lañu. Te fu ñu dem foofu la ñu wuyee. Bu ñu demee fee Mbàkke Balaase la ñuy wuyoo. Ñu dem fee laayeen Laay Maxtaar la ñuy wuyoo. Ñu dem wuyoo si.
Dangaa bëgg Dangaa bëgg wax ni ñoom faruñu fenn, gëmuñu dara.
Kàkkataar couleur yëpp la ñu am.
Ah mais quand même ça montre Mais Mame Est-ce que xam nga ni màggal, les événements religieux yi ñuy am dafay wone dayo bi nga xam ne kilifa diine yi am nañ ko Sénégal.
Comme ku bokk kàkkataar suñu couleur politicien yi. ku bokk kàkkataar.
Donc ñi doon lam-laamee xam nañ ni ñii faw ñu bokk ci mbir mi. Suñu waxee ak ndaw ñi, ndaw ñi déglu leen, parce que kenn ku ci nekk fii Sénégal boo yeewoo am nga koo gëm, am nga koo yaakaar ci yoonub Yàlla.
Waxoon naa ko fi ñu saaga ma ba ma tooy. Suñu kilifa diine yii.
Fonk nañ leen de ñun.
Dangaa nekkul ci ay xat-xat.
Waaw.
Nekkul sa jàq si ñoom ngay dem sukk say oom tàllal say loxo.
C'est ça. Waaw.
Yeeboo ñu saagati.
Naan waxal ci waa ji.
Waaw, naan dimbali ñu waxal ci waa ji. Suñu kilifa diine yi ku leen def ah dangaa nekkul ci ay xat-xat.
Dëgg la de.
Loolu am na loo xam ne suñuy réalité la.
Lii ci ñun la bokk.
Ñun ñëpp loolu la ñu ñeewee.
Waaw.
Dañu am ay régulateurs yu nga xam ne nii Yàlla moo ñu ko baaxee. Bu réew mi yëngoo, bu ñu waxee mënoo fexe ba duñu leen dégg. Ndigal jëfe. Man loolu xoolal ku leen yeb rek nee naa da nga nekkul ci ay xat-xat. Suñu kilifa diine yi. Waaye ñii tamit en tout cas ñoom waa Bennoo fu mu nekk nii kenn xamagul. Ku si nekk nag yaa ngi roñ roñu daanaka dem nga buruxlu nga, waaye du waa Bennoo nekk, ñoom ñëpp dem nañu. Ñoom ñëpp suñu politiciens yëpp dañoo roñ roñu utali Touba. Waaye nag Abdoulaye Daouda Diallo suuf saa mu ngi koy wax de. Da nga yëpp.
Mamadou
Tàng.
Am na la preuve mu ngoog suuf saa nee na Abdoulaye Daouda Diallo mi ala ci la woote de.
Amul bàyyi.
Buñ ñu tànn ko ñu bañ koo tànn day dem. Xam nga loolu Aly Ngouille Ndiaye moo ko fi waxoon. Mu ne woon man moom damay dem.
Ñu tànn.
Xooluma sax effet de Mame Boye Diao tamit foofu la teg tànkam. Après lay doog wax ne dinaa waxtaan ak sama base. Waaye Abdoulaye Daouda Diallo muy suuf su a nee na ñëpp xam nañ ne da ngay dem. Boo ko waxee boo ko waxul da ngay dem. Andi na neuf preuves yu nga xam ne moo tax ñu ne Abdoulaye Daouda Diallo day dem. Waaye nag ña nga xam ne ñoo roñ roñu dem fee nga xam ne moo di Touba, ku si def ku fi dem wax nga jërëjëfe borom Touba. Waaye société civile bi tamit wax na jërëjëfe borom Touba. Ñoom ñooñu société civile ndax nee nañu grâce exceptionnelle la ñu bëggoon ci màggal gi. Loolu la ñu bëggoon nag antu na. Société civile bii la ñu bëgg ñun. Société civile boo xam ne civil yee ko tax a jóg. Société civile boo xam ne day xool fu mu méttee ñu xuus dem lijjanti ji ko. Classe ak ñoom mu njaay siise gi am na ñu dem nag. Jar nañoo tàccu de.
106 détenus.
Nee na liñ bëggoon demoon, nee na ñu dañuy def médiation ngir ñu bàyyi ñi ñëw ay détenus politiques, nangul nañ leen ko. 106, 106 yoo xam ne nii bàyyi nañu leen. Libéré nañu leen grâce à ñoom ñii. Jërëjëf, il faut ñu féliciter leen parce que def nañ liggéey bu am solo. Yéen moom wax ba dëgg neex Yàlla jar ngeen nag ay jaajëfal. Ñoom société civile, 106 détenus politiques libéré te nee nañ du fi yem de.
Oui, en même temps.
Ndax am na 86 yu nga xam ne Rebeuss la ñu nekkoon, bàyyi nañu leen. Deux anciens pensionnaires yu nekkoon camp pénal bàyyi nañu leen. 18 ñu nga xam ne ni daanaka ña ngi woon mag bu Mbuur, bàyyi nañu leen. Nee nañu am na ci beneen liste bu nga xam ne booboo gën a neexati. Ñooñu àtte nañ leen ba noppi, dañ leen di bàyyi.
Waaw.
Ñi mooy société civile.
Dëgg la.
Société civile lii la ñu koy doyee. Fu mu mittee ñu wax.
Def nañ ci jéego de.
Def nañ ci jéego.
Non, ay jàmbaar nañ.
Ay jàmbaar lañu. Société civile bi lañu soxla, soxla ñu société civile boo xam ne nga am foo féete.
Te lu bëri nag dañ ko dox ci suuf ba pare.
Doog wax ci kaw.
Doog a yeggee yëf yi ca pénc ma.
Très bien. Lii la fi ngeen teg seen tànk daal, continuer. Après nag taxaw leen ngeen ay élection inclusive comme ni ngeen ko bëggee, na ñëpp bokk. Am ngeen ci droit laaj ko. Ba noppi ay élection bu nga xam ne transparence da ciy am. Loolu ngeen bëgg comme gouvernance, bonne gouvernance bi ñuy woote, ñoom nee nañ loolu la ñuy bëgg ah ci réew mi.
Donc nag ay élection tëddee ñaaxaanaay, ñëpp bokk. Loolu tam mën na ne comme ñoom am nañu ndam ci lii, comme mën nañu am ndam ci lee. Fi ngeen teg seen tànk daal foofu la, bu leen ko teggi. Ñoom mu Ndiaye Cissé, ñoom Babacar Gueye la, ah. Professeur, daanaka def ngeen lu rafet, lu am solo. Waaye tamit màngaan gaa ngi yóbbu ba tey de. Ñii di tëmb Ila Touba bi, maanaam Ila Touba sax, Ila Espagne. Ola Tenerife, gaa ñaa ngay teer ba léegi sa île ba.
Di tëmb.
Gaa ñaa ngay teer ba léegi. Waaye fii itam ñu ngi jàpp ba tey. Libération dikk na ci. Am na ñeenti gaal yu nga xam ne débarqué nañu ci diirub 2 fan. Sa baax saa wax ma la baax sax, mais sa baax saa yegg nañu. Waaye fii nag 588 nee nañ gaal yooyu 588 passagers ñoo si nekkoon. 3000 ci weeru août bi teer nañu foofee nga xam ne moo di Canaries ca île ba. Dimanche nag marine nationale sénégalaise teg na loxo benn gaal nga xam ne ni 100 ci ay sénégalais ñoo ci nekkoon, dañoo tëmboon ngir mbëkk.